Aywa, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw kay, xam naa lu aju ci mbir moomu di mbiru musée bu Serigne Touba bi nga xam ni sunu yenn ci sang yi dañ ko bëgg amal fii ci Touba. Dëgg-dëgg ñu dégg ci ay coow yu bare bari, ndax ba ñu ci déggee turu kooku ñu naan Alioune Thiam te ñu koy dàkkante lay kon tax na ñu bari ci mbokki taalibe yi jàpp ni comme liggéeyam mooy woy ak fecc ak yu mel noonu, alalam kenn waru ko dugal ci lu jëm ci liggéey bu jëm ci dëkk bi. Ala kulli xaal, loola seen gis-gis la, waaye dañu jàpp ni ku dégg ni sharia di waxe, ni sharia di àddoo, ni sharia di tërale ay réglam, yaakaar naa ni gis-gis bi waruta jëm boor boobu, ndax bu dee wàllu fàgguteefam la, doonte fàgguteefam googu lu mu néew néew moom lënt lënt ngi ci, lënt ay lënt lënt ngi ci, wala lu mu garaaw garaaw it fàgguteef gu xaraam lañ koy mën a tuddee. Waaye nit ki it dana am ay fàgguteef yu bari. Ci misaal, xam nañ fi ab waykat fii ci réew mi, waykat woo xam ni alalam am na ci pàcc boo xam ni mi ngi ko fàggoo ci way ak fecc, am ci weneen wàll woo xam ni mi ngi ko fàggoo ci ay entreprise yoo xam ni ubbi na ko ci réew mi. Loola kon alal ju mel noonu moom la ñuy wax ni alal ju am subuha la, ndax la muy yëkkati di ko ca joxe amaana dafa aju ca woy wa wala mu aju ca entreprise am yooyu mu ubbi. Bu dee woy yee it dafa xaraam, waaye entreprise yooya la shakka ni du entreprise yu xaraam. Allahuma lu dut bu ñu waxee ni entreprise yooya kat alal jamu ko sampe alal la joo xam ni ca way la ko jële, kon way mooy cosaanu alal jooja. Waaye bu ñu delloo ci waajoojo ba tey, ñu gisaat ni moom kat entreprise am boobu ba mu koy samp du moom rek moo ko samp, dafa am ñu mu associé, ku ci nekk am ci ay action, ba tax alalam ak alalu ñooñu ñoo jaxasoo. Mu am kenn ku ci fés lool koo xam ni xamees na ni alalam ci wàllu mbay ak matériel agriculture la ko fàggoo. Kon alalu kookook alalu waykat wi jaxasoo nañu ci sos entreprise boobu ñuy wax. Waaw, ba tey ci wàllu woowu, kon ñooñu seen alal jooju laa sakka ni alal ju ñu jàpp ni alal ju leew la, ak alal ju ñu jàpp ni it alal ju lewut la, ñoo ca jaxasoo. Alal ju mel noonu nag dañu naan alal la joo xam ni dafa am lënt, dafa am subuhaat yu ci nekk. Alal joo xam ni dafa am subuha wala alal joo xam ni lépp dafa xaraam nag, bu dee ci sharia nañu koy àtte. Boo demee ci alqawaidul fiqhiya wax nañu ñaari qaayida yoo xam ni mooy tënk loolu. Ba ca jëkk mooy kullu ma xaruma li daatihi fa huwa xaraamun ala alkaasibi wa ala gayrihi. Loolu mooy qaayida bu njëkk bi. Ñaareel bi mooy kullu ma xaruma li kasbin fa huwa xaraamun ala alkaasibi duuna gayrihi. Ñaari qaayida yooyu nag ñaari qaayida yu yaatu la, te la ñuy tekki bi ci jëkk mooy lépp loo xam ni wala bépp alal joo xam ni jëmmam ja ci boppam moo xaraam, ni ki alal joo xam ni alalub sàngara, koo xam ni dafa defar sàngara naalal ko boppam, Wala muy jaay sàngara, wala muy fàggu sàngara ak nu mu ko mën a amee, wala koo xam ni daa yari mbaam xuux, wala koo xam ni daa fàgguteefam daal fàgguteef gu xaraam la, loola mu fàggu dafay xaraam ci moom, xaraamit ci keneen ku mu ko mën a may, wala ku mu ko donnuloo, wala ku mu ko sarax, wala ku mu ko jox ak anami joxin gu mu mën a doon. Ki nga xam ni jëmmi xalal jamoo xaraam, ci misaal jëmmi sàngara dafa xaraam, jëmmi mbaam xuux dafa xaraam, kon du dagan cib jullit mu moom ko ci anamuk moomeel gu mu mën a doon. Ki nga xam ni moo naal sàngara ja, sàngara sa yëkkati ko jox la ko, xaraam na ci moom ndax waru koo naal, waaye yow mi mu ko mayit xaraam na ci yow ndax waroo koo moom. Ab jullit warta moom sàngara. Naka noonu ci amub mbaam xuux, fekk ab mbaam xuux ca àll ba, mu doon mbaam xuux bu ndaw, mu yëkkati ko indi ko këram, yar ko ba mu màgg, xam nga kooku moo ko moom, waaye moomeel googu xaraam na ci moom ndax waru koo moom. Yow mi mu ko jël may la ko it xaraam na ci yow. Bu ko jaayee lekk xaalis ba xaraam na ci moom ndax jëmmi mbaam xuux moo xaraam. Loola kon mooy lépp loo xam ni dafa xaraam ci jëmmam, xaraam na ca ka ko fàggu, xaraam na ca ka mu ko jox. Ku baayam faatu woon it waccal ko magasin boo xam ni ay ndamsaani sàngara la fees dell, xaraam na ci moom mu donn sàngara soosa, xaraam na ci moom mu donn ca genn gutub sàngara. Ku la amel borit faye la ko sàngara, xaraam na ci yow nga jël ko. Ku la sarax sàngara, xaraam na ci yow nga jël ko, ndax jëmmi sàngara jullit da ko dul moom. Kon looloo tax ñu ne lépp loo xam ni alal joo xam ni jëmmi alal jamoo xaraam, xaraam na ca ka ko fàggu, waaye xaraam na ci ki mu koy xaraam na ca ko fàggu, xaraam na ci keneen ku mu ko mën a jox, wala ku mu ko sarax, wala ku mu ko donn loo. Bu fekkoon ni ci misaal ñii kat seen xeeti musique yooyu, ñu bàyyi xel tamit nag ni wàllu musique wuute am na ca boroom xam-xam ya, doonte nag la gën a wér mooy ni daal yellut. Dëgg la ñu bari dinañu ko gën a xóotal ne dafa xaraam, waaye imaam Malik moom ci sàmm moom bañ ko laajee àttey musique dafa ne ah munuma cee wax lu dut ni daal xam naa ni saay-saay yi daal ñoo ko gën a bëgg, saay-saay yi daal ñoo koy bëgg. Imaam Malik loolu la ci daan tontu. La ngay dégge foofu mooy ak sàmm moom, ndax loo xam ni sharia àdduwu ci, alquran rotu ci, sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam it rotu ci, xaraamal ko, ñoom mag ñooña dañ daan moytoo itlaaq baatu xaraam ca yooya ngir seenug sàmm, ngir it moytu ak daw daan ya nekk ca sunu borom fa muy waxe ni wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraam li taftaru ala Allahi alkadiba inna alladina yaftaruna ala Allahi alkadiba la yuflixuun. Yàlla dafa ne bu leen jël rek lu leen neex ngeen ne lii xaraam na wala lii xalaal la, ku ko def fenal nga Yàlla, te ñay fenal Yàlla duñu am ak texe bis penc. Kon ñoom ngir sàmm googu dalil ya yu dog ñëwul, bu ñëwul ci mbir ne xaraam na, daan nañu wax ñoom ne ah lii day sib naa ko, wala lii day yéemu ma, wala gisewuma ko nii. Imaam Malik nag bañ ko laajee musique dafa ne leen xam naa ni daal saay-saay yi daal ñoo koy bëgg, innama yafaaluhu wa yuhibbuhu alfusaaqu minna, ña ko bëgg daal di ko def, koo ca topp ay mbiram da ngay gis ni waa nit la koo xam ni ak caay-caayam moo gën a fés ak maandu teem. Kon loolu xeetu waxin la, waaye sàmm moo tax mu waxe loolu. Kon musique doonte wuute am na ca, ndax am nay taalibe Malik yoo xam ni ñu ràññee lañu, ñooñu dañ daan déglu musique, dañ ko bëggoon lool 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 lool. Ku demee ni Abdul Malik ibnul Majishun, xam ni ci kenoy madhab Malik la bokk, doonoon taalibe Malik boo xam ni Malik a ko yar jàngal ko. Kon wuute ci musique yàgg na, waaye la gën a wér moom mooy ni dafa xaraam. Waaw, bu fekkee nag aji waa ji kat fàggu teefam ci musique la ko jële, mu doon lu xaraam, waaye la mu jële ci musique ba loola moom xaalis la, xaalis booba day xaraam ci ki ko fàggu, moom moomu ko fàggoo noona, waaye kamu ko may du xaraam ci moom. Loola mooy ñaareelu qaayida bi.
Mooy qaayida yi maa xaruma li kasbin fa huwa xaraamun ala alkaasibi duna xayrihi. Lépp loo xam ne dafa xaraam ngir ni nañ ko fàggoo moo xaraam, loola dafay xaraam ca ko ko fàggoo noona, waaye xaraamul ci ku mu ko may. Ki loterie dem def PMU wala mu def benn xeetu loterie bu mu mën a doon, gañe ci alal, yëkkati may la ci, mu wóor la ni kii kat lii mu ma may ci loterie bi la ko jëlee, dagan na ci yow nga jël ko, dagan na ci yow nga lekk ko, leew na la domm. Loola moom boroom xam-xam yi wax nañu ko, leew na la domm. Ki nga xam ni dafay jaay sàngara, nga yem ci muy jaay sàngara, xaalis booba ko client bi jox léegi jënd ci ndam saanub sàngara, yëkkati 2000 jox ko, ca saasa mu yëkkati 2000 yooye may la ko, wala mu faye la ko bor, wala mu sarax la ko, bu la neexee mën nga koo jël. Loola leew na la domm, dagan na la. Bu dee fay bor la sax nag moom, bu boobaa moom boo ko fa fay, boo ko fa bàyyee sànni nga sa xaalis. Bu la ko mayee it sañ nga koo jël, bu la ko saraxee it sañ nga koo jël, bu la ko lebalee it sañ nga koo jël. Ndax jëmmi xaalis ba mu la jox xaraamul, waaye na mu ko fàggoo moo xaraam, moo tax day xaraam ci moom waaye du xaraam ci yow. Ki nga xam ne nag dafa def dundam yépp, fàggute fam yépp ci jaay sàngara la, ba mu faatoo alal ja mu bàyyi wacc ay millions yu bari wala ay milliards, dagan na ca doom ya ñu jël alal jooju miiraas ko, séddoo ko. Ndax alal jooja bu fekkee ni xaalis la wala ay kër wala ay oto wala ay xeeti bien, dagan na ci ñoom ñu séddoo ko, ndax ñu donn ko, dañ koy donn, dañ koy séddoo. La mu fa bàyyi nag te muy jëmmi sàngara bu la nekk ca magasin ya ak ca boutique ya, loola moom dañ ko war a itlaaf lépp, dañ ko war a yàq lépp, tuur lépp, toj butéel ya. Waruñoo séddoo alal jooja. Desitu sàngara samu bàyyi la nekk ci magasin ba ci ay xeeti sàngara yooya sañuñu koo séddoo. Waaye xaalis ba moom, ndax jëmmi sàngara dafa xaraam, sañuñu koo moom. Waaye alal jamu fàggoo ci sàngara soosa day xaraam ci moom, waaye du xaraam ci ñoom, ndax nañu ko amee amin gu dagan la, mooy dañ koo doon ci seen baay. Kon loola mooy leeral qaayida yi: maa xaruma li kasbin fa huwa xaraamun ala alkaasibi duuna gayrihi. Beneen bi ci des nag, ñu bañ a jaawale masala mi ak masalay ku sàcc. Ki sàcc may la sañoo jël, ndax loola mu la may da koo moomul. Kii loterie gañe jox la, loola mu la jox moo ko moom, loola mu alal jooja moo ko moom, donte xaraam na ci moom, ndax na mu ko amee moo daganut. Yow mi mu ko may nag dagan na ci yow ala kulli xaal. Waaye ki sàcc nag, loola mu jël yëfi jàmbur la, moomu ko, delloo ko moo ko war. Kon bu la ko mayee sañoo koo jël, pour ñu bañ a jaawale masala moomu. Kon ñii nag seen fàgguteef, ku mel ni ay kon nga xam ni jàpp nañu ni cosaanu koom-koomam, donte mi ngi yëngu ci yeneen, waaye cosaanu koom-koomam moom sàngara la. Day niroog misaal mi ñu joxe woon rek ci waykat woowu si woowu ci réew mi, xam ni waykat la, cosaanu fàgguteefam way la, musique la, waaye ubbi na ay entreprise yoo xam ne entreprise yu dagana ubbi la, alal ja jaxasoo na mu doon subha. Kon alalu ku mel ni ay ko nit noona lañ foofa lañ koy teg, ndax cosaan la, musique la, waaye nag teewul mi ngi yëngu ci wàllu entrepreneuriat ci anam goo xam ne alalam jee ak ji jaxasoo na, wala alal jee mooy cosaanu alal ji. Ku mel noonu alalam day doon subha. Ala lu mu garaaw garaaw ñu ne alal ju xaraam la. Xaraam googu mu xaraam nag, ku mu ko may bu la neexee jël, dara du la ca fekk. Ku mu ko sarax bu la neexee jël. Manees naa doon ne alal jooja ca moom, fu mu ko investir sañees na koo jël, ak lu ñu ca mën a tabaxe ak lu ñu ca mën a defe, aayul benn yoon. Ndax it qaayida boobu ñu wax muy ñaari qaayida yi, la koy firndeel mooy xadiisu Barira. Barira dafa doonoon benn jaam bu ñu goreel, Aïcha jàppale ko ci goreel boppam, mu jotu boppam. Mu jógi muy nekk ak Aïcha, daanaka Aïcha la mujj féeteel. Ñu yonent bi dugg na ci nekk Aïcha bis, fekk ñu supp seenu supp ba teg. Yonent bi yoor loxoom ngir lekk ca supp ba. Aïcha ne ko yàpp wi kat dañ koo sarax Barira, te xam ngeen ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sarax, lekk sarax daa xaraam ci moom, xaraam ci ahlu bayteem. Loola moom min al maalumi fi diini bi darura.
Loola comme xaraam na ci moom, Aïcha di ko tanbiih ne ko yàpp wii kat dañ koo sarax Barira. Yonent bi tontu ko ne ko dañ ko koo sarax, lii ma ciy jël nii hadiya la it gu jóge ci moom. Kon cosaanu yàpp walu ñu sarax Barira la, te sarax xaraam na ci yonent bi, waaye lii ci yonent bi di lekk loola dafay mel ni hadiya la gu jóge ci Barira di jëm ci moom, te kon hadiya dagan na yonent bi lekk ko, malgré sarax daganul mu lekk ko. Kon foofa la ñu teg qaayida boobu di wala ñaari qaayida yooyu nga xam ni moom lañ doon tudd léegi. Bu ci lii dolleekoo nag ne fii nga xam ni foofu la ñuy investir, foofa la ñu wax ni ay kon dana ci participer def ci xaalisam, du jàkk, du juma, du daaray jàng alquran, musée la. Musée moom barab la rek boo xam ne dañ cay exposé ay jëf ak ay jeexital yoo xam ne dafay jóge ci am réew, ci cosaanum réew, ci jóge ci ay aadaat, jóge ci ay taqaalid, wala mu jóge ci ku mel ni Cheikh Ahmad Bamba ay jeexitalam. Loola it moom place la rek, du jàkka, du jaamukaayu Yàlla. Xorma ja jàkk am place boobu amu ko, xorma ja jumaa am place boobu amu ko, xorma gu sha'airullahi am ba sunu borom di wax wa man yu'azzim sha'airallahi, xorma jooju musée amu ko. Kon la bud dañu bañ a jaaxase ñaar yooyu. Beneen bi it mooy bari na ñoo xam ne ñu ngi investir sunu réew yi ci àddina bi yépp sax laay wax. La shakka ni réew yi ci àddina bi yépp daanaka nañuy fàggoo alal ja réew ma da am, alal ja état bi di am, di ci tabax ay infrastructure yi muy tabax. Alal jooja it la shakka ni alal la joo xam ni mën nees na ni lépp ay subuhaat la. Bu ma waxul ni dafa xaraam, waaye la ci ëpp ay subuhaat la. Yenn saa yi sax ñu sañ a wax ni nag subuhaat la yoo xam ne dafa raxuk xaraam, ndax ci ay riba lañ koy jëlee, surtout wàllu banque yi, impôt yi ñuy teg banque yi ci wàllu riba la ñuy jëflante, wala juuti, wala impôt yi ñuy fay, te loolu yëpp daganul ci réewum jullit muy fayeeku impôt ci waa réew ma. Loola mooy li gën a wér. Boole ci it nag teg ci ni wàllu juuti, xam ni ci buntu impôt la, al max moom it daanaka ulamaul islam manees na ni jumhuruhum wala la ëpp ci ñoom xaw naa, bu dee si maalikee yi sax xaw naa doon ijmaa lu jiitu imam Shaatibi nga xam ni moo daganal axdul maksi minal muslimin, di fayeeku juuti ci jullit ñi. Kon alalu sunu état yi alal ju am lënt lënt la, alalu sunu état yi alal ju raxuk xaraam la, amut sikki sàkk. Waaye teewul dëkk bu ne ñu ngi cay investir, di investir ci ay jàkka, di investir ci ay tali, di investir ci ay barabu yoo xam ni barab yu tedd la, te kenn delloowu leen ko. Kon mbir mi nañ ci teey, nañ ci teey, ànd ceeg dal, ndax danañu dimbali bu ñuy doxee sentiment. La chaque ni Cheikh Ahmad Bamba moom kenn gënu koo màgg, kenn gënu koo màgg. Waaye nag amul sikki sàkk ni yu mel nii bu amee, balaa ñu cay àddu nañ ci déglu ñi nga xam ni ñoom ñooy boroom xam-xam yi, ñu xalaat ci wax ci balaa ci awaam yi di wax, bu ñu di doxee ci lii sentiment. Donte nag ci wàllu loo xam ni fàgguteef gu daganut, ñu ne la xaraam na ci ki ko fàggu, waaye dagan na ci ki mu ko may wala ka mu ko sarax wala ka ko doon ne ci moom. Loola it teewul boroom xam-xam yi am na ci yeneen anam yuñ ko tënkee ne nag koo xam ni jàpp nga ni lii ñu la jox te nañu ko fàggoo xaraam na wala am na lënt lënt, jàpp nga ni boo ko delloo mën na doonu jàjj ci ki nga xam ni moo ko fàggoo noonu, bu boobaa sopp nañu nga delloo ko ngir jàjj kooka. Loola mën naa nekk, loola mën naa nekk, boroom xam-xam yi wax nañu ko. Kon ci gàttal lii la ñu amoon ci li ñuy wax ci lu jëm ci masala mi. Di ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq zahiran wa batinan ci sunuy mbir yépp ci barke Xadimul Mustafa. Jërë ngeen jëf.